يا من يقوم إلى أكنافه بصر.
يا قطب يا غوث يا مولاي يا وزر، يا منتهى أملي بلا يا قمر.
يا مقتدى الألف ألف النداء ويا قياس كل مناد عنده وتر.
يا قطب يا غوث يا مولاي يا وزر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi fii ci waañu Mandiaye Guèye, macha Allah, mu bu zawiya Cheikh Sidi Hadji Malick, taaliba Cheikh Sidi Hadji Malick, macha Allah, ñëpp gën koo xam ci Mandiaye Guèye Catering. Ah, Mandiaye, lii nag du lu gan ci ñun, macha Allah. Tey jii nag dafa def lu bees loo xam ne si dañu day ñëw tey berndeel américain yi ci koñ bi ak mbokk julli yi nga xam ne ñoom ñoo julli si woon tey jii. Macha Allah, ah, di def lu rafet nag, Mandiaye, Hadji Mandiaye. Kon xam naa ñu jox la micro bi rek nga wax ni ñu li jëf ju rafet ji nga xam ni tey yaa ngi koy def nii, macha Allah, loo ñu ciy wax.
Asalaamaaleykum waa Maktoum TV, man la Mandiaye Guèye, maa ngi leen di gërëm, di leen ziar, di leen sant. Am contentement bu rëy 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 pour ñëw si zawiya Cheikh Seydi El Hadji Malick, parce que vraiment coronavirus bi dafa tax nit ñi nekk si kër yi ba kenn mënul jënd. Tey nag ñoo am initiative boo xam ni dañoo defaroon ay lekk yu bari pour may ko suñu mbokk dëkkandoo yi nga xam ne ñoom ñoo bokk fii. Sant américain yi bu baax a baax, nga xam ne tey ñu ngi ñooy yaatal fii ba ñu mën ko am jàkk di fi jullee quoi. Moo tax lépp lu ñuy def rek dañu koy war a sóoraale. Lii moom day gën a defaral diggante suñu diggante ak ñoom pour mu gën a rafet. Moo tax tey ñu indi woon ay plats yu bari, plus de 350 plats yoo xam ne dañ ko doon servir pour jox américain yi. Comme ça ñu am ak ñoom jàmm. Di gërëm waa Jeune Tidiane yi nga xam ne vraiment ñoom lépp loo xam ni naan la ak lekk la rek, waa Jeune Tidiane tey ñoo fi indi. Kuku ñu ngi si waañ bi ak suma soxna ak Abdoulaye Dabakh. Vraiment tey daal ñëpp kontaan nañu si affaire bi. Di gërëm Maktoum TV bu baax a baax a baax a baax a baax. Tey moom contentement bu rëy rëy la ñu am, Cheikh, parce que li ñu bëggoon rek mooy suñu mbokk américains yi kontaan, mais tey ñoom ñëpp kontaan nañu, parce que ñoom ñëpp jox nañu lekk ñu yóbbu seen kër. Ñi ngi gërëm Maktoum TV bu baax, di leen sant, vraiment ñëpp kontaan nañu. Merci.
Waaw, Hadji Mandiaye, ah, xam naa yow lii ne ñëpp ku wax rek nee nañ lii yow njëkke woo ko fii, da nga koo doon ci sa waajuru jigéen. Ah, sa waajuru jigéen nam tan taxawee Tiwaawoon. Ah, xanaa nga mosal ñu ci tuuti rek, comme ñun xamuñu ko.
Waaw, lii moom vraiment loo xam ne la dama ko doon, parce que suma yaay moom boo ko mosaan a fekk Tiwaawan, mi ngi zawiya ba di togg di jox nit ñi. Vraiment nit ñëpp xamee nañ ko lool, muy Adji Maguette Mbow. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan bu wér a wér a wér. Di ñaanal suma papa ji nga xam ne tey mi ngi àllaaxira, Yàlla na ko Yàlla xare te ram ko àjjana. Tey moom vraiment ñun ñëpp ñu daal loolu ay taalibe ñu dundal xadara bi. Vraiment ñi ngi sant ñi fi ñëw yëpp, di leen gërëm, di sant suñu sëriñ bi nga xam ne nag tey moo fi nekkal Cheikh Seydi El Hadji Malick Sidi Ahmed, nga xam ne mi ngi Washington DC nekk fi nag, waaye lii yëpp moom lañ ko defal si Malick. Di ko ñaanal Yàlla moom it Yàlla may ko gudd fan. Di gërëm Maktoum TV bu baax a baax a baax si participation, di gërëm Cheikh bi nga xam ne vraiment moom it lépp lu ñu xew la rek moom ñu si ñëw ci defal laam ak faydaam. Ñi ngi gërëm ñëpp, di leen sant. Merci.
Macha Allah, macha Allah. You got the food too? Okay, inshallah. Alhamdulillah, masha Allah. I think it's only fruit in there. You don't have the food.
No, Everything in.
the food is in there. There's nothing in next.
I think they put it in the little tray.
No, they just want to put the food in there. Yeah. Oh, okay. I want to make sure you have the thing. Aleykum salaam wa rahmatullahi, brother. Alhamdulillah, masha Allah. Bismillah. Alhamdulillah, masha Allah. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah. Waaw kay, soo ñu ngi ziar bu baax a baax. Alhamdulillah, dellu ziar bu baax. Masha Allah. Masha Allah. Ah, doo jël ci xewlu yi. Jël leen ci xewlu yi waaye, jël leen ci xewlu yi. Maaleykum salaam wa rahmatulah. Jël leen ci xewlu yi, bu leen ko fi bàyyi. Macha Allah. Waaw, ñu ngi ziar de. Sant Yàlla bu baax. Alhamdulilah. Tabaarkalla. Jël leen ci xewal yi, jël leen ci xewal yi. Ñu ngi ziar de, jaajëf, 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 jaajëf. Ah, tey nag moom Mandiaye moo ñëw berndeel gaa yi jullit yi. Macha Allah, Mandiaye Gueye.
Mandiaye Gueye.
Waaw, macha Allah, xam naa nga sànni ci ñaar baat rek. Waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil, sant Yàlla bu wér a wér a wér. Ah, ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Cheikh Sadio, di sant Maam Alaaji Maalik Si radiyallahu taala anhu, moom mi fàggu lii. Comme Mandiaye def lii nag, Daañu ko sant bu baax, di ko gërëm. Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na ko Yàlla fay, pour ko ci njabootam. Def na lu am solo, wax dëgg Yàlla. Yàlla na Yàlla doon la xéewalam bu baax a baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na ko Yàlla sàmm, sàmm njaboot, sàmm bépp doomu aadama, may leen fan gudd ànd ak sutura ak teraanga bare bare bare. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Al Maktoum TV ci taxawaay bu rafet bi. Yàlla na ko Yàlla yokk bu mu nekk ay télévision yu bare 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 ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant El Hadj Baba Ndiaw, président HICC, liggéey bu rafet bi muy def, Yàlla na ko Yàlla fay, sàmm ko, sàmm njabootam, sàmm bépp doomu aadama, sàmm suñu ilimaan yi ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ahmad Tidiane, ak kàddu yooyu lañ ci doon sànni.
Macha Allah.
Jërëjëf Dieng Sala, jërëjëf.
Ok.
Ñu yendoo jàmm.
Jërëjëf, macha Allah. Haji Baba, ñu dem ca mbedd bi, ñu jëlee ji ko ci mbedd bi. Waaw, ok, kon demal. Ok, waaw, moo baax na. Haji Baba, lu jëf ju rafet yi nga xam ne moom la Mandiaye Gueye def, macha Allah, ñëw berndeel jullit yi, waxuma la du julli sax, waaye ñu di julli sax, Mandiaye tey berndeel na leen, macha Allah. Ñu laaj rek loo ci wax, ci loo ci sànni.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallam. Dañuy nuyu mbokk yi taalibe yëpp, di ci jiital sunu xalif général sëñ Babacar Sy Mansour ak sunu kilifa yi nekk Tiwaawan yëpp. Fii it ñu ci jiital sunu sëriñ sëñ Sidi Ahmed mi nekk fii ci Washington, di ko nuyu, di ko ziyaar, di ziyaar xadara bi yëpp. Ah, te xam naa rek lii dañuy wax rek ci li nga xam ne moo xew tey, muy lu am solo loo xam ne mooy li taxoon sëñ Seydi Hadj Malick, moom dañ ko ciy gërëm bu baax a baax, di ñaanal sëñ Seydi Hadj Malick lii mu def. Mu samp jàkk tuddee ko Zawiya. Zawiya mooy loo xam ne centre culturel lay doon, loo xam ne da ngay ñëw di julli say waxtu juróom, di sa wasifa, di fa toppatoo sa communauté. Waaw, muy loo xam ne ñun fii dafa nekk loo xam ne lu ñu yitteel la, lu ñu amal njëriñ la. Kenn ku nekk ci ñun ñu ngi ciy jóg. Sëñ Mandiaye Gueye nag fan yii mu jékki-jékki rek ne lii faw mu def, ne dafay loo xam ne daf nekkul ne suñu communauté xadara bi rek la ko war a defal, mais da koy defal neighborhood yi, dëkkandoo yi nga xam ne ñoom lañ dëkk ci koñ bi, parce que ñoom it amal nañ leen ak ñoom it ñun it amal nañ leen ak, muy loo xam ne dafay rattaxal suñu diggante ak ñoom. Lii dana tax ka dul jullit nekk jullit. Ñu ñoo xam ne ñu ci bëri xamuñu lan mooy islam. Yu demee nii buñ ko defee génn ay lekk yu bëri ci buntu kër gi, surtout jamono yi nga xam ne jamono mbas mi la, ñu ci bëri léeg-léeg sax am nañu problème mu am lekk, loo xam ne gouvernement mi ngi koy def. Mandiaye Gueye nag fan yii loo mu def loo xam ne lu yéeme la, jël ci xaalis boppam génn ko organiser lu demee nii, xadara ànd ceeg waa xadara Seydi Hadji Malick, communication bi nga xam ne daaw sëñ Daouda Sarr moo ko jiite, jàppale ko ci jàppale boo xam ne macha Allah, ak organisation bi nga xam ne sëñ Faly Ndiaye moo ko jiite, jàppale ko, ak jigéen ñi gis nga leen ñu ngi fi, ñoom Tuuti Diop, ñoom xale yëpp ñu ngi fi. Moo xam nekk loo xam ne macha Allah dañ ciy gërëm Yàlla, di ci encouragé Mandiaye Gueye, di ci encouragé communauté bi, muy loo xam ne ñu ci bëri nañ koy xool di ko copier. Waaw, même bu dul ay lekk sax mu nekk leneen, mën naa nekk ci éducation, mën naa nekk ci affaire wér-gu-yaram, mën naa nekk ci yeneen i côté yoo xam ne nekkul na ñun rek ñoo ciy jëriñu, mais suñu nga xam ne suñu dëkkandoo dañ ciy jëriñ. Kooku da ngay jéem a yaatal sa xelu, xel mi nga xam ne moom la la islam jox. Xel mi ñu islam jox nekkul ne ñun rek la, ñun muslim yi, wala ñun rek la waa xadara Seydi Hadji Malick. Xel mi dañ koy utiliser pour jullit yëpp, parce que loolu moom moo tax islam jóg. Muy loo xam ne dañ ciy gërëm Yàlla, di ci sant Yàlla, di ci sant Al Maktoum TV yi nga xam ne seen Cheikh Ahmad Tidiane Dieng moom moo ko directeur général bi, ci liggéey boo xam ne macha Allah lépp lu am mu taxaw ko, moo xam guddi la, moo xam bëccëg la, ñu ngi ko ciy gërëm, di gërëm waa Maktoum TV, membre yëpp ñu leen di gërëm, leen di nuyu, leen di ziar, di ziar suñu imam yëpp, di ci jiital seen imam Jibril Dieye ak imam Ablaye Diop bi nga xam ne moom moo ko taxaw ci di def liggéey boo xam ne macha Allah amuñu morom, ak waa HICC muy Harlem Islamic Cultural Center. Waaw, muy loo xam ne dañ koy def ci wàllu culture, dañ koy def ci wàllu islam. Ñu am 18 membre yoo xam ne ku ci nekk am na foo xam ne fa ngay spécialisé di ci def liggéey boo xam ne macha Allah. Kon nag ñu ngi gën a waa Harlem Islamic Cultural Center muy HICC, membre yëpp ñu ngi leen di gërëm ci taxawaay bi, muy loo xam ne macha Allah ñu ngi gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Macha Allah, jërëjëf Hadji Baba, Hadji Daouda yow.
You want to say something today?
Alhamdulilah.
Loo bëgg a wax tey, incha Allah?
Xanaa sant Yàlla bi xéewal gi.
Yaay daal, ah, yow yaa ngi fi tey ci waañu Mandiaye Gueye.
Wallaay, wallaay.
Macha Allah. Gis nañ jigéen ñi taxawaay bi ñu taxaw.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nañ Mandiaye taxaw bi ñu taxaw.
Dëgg la.
Xam naa rek nga am loo ci kii rek.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, gis ngeen tey ñu ngi fii ci zawiya Seydi Hadji Malick ci 108 East 128, diggante Park ak Lexington, ànd ak Al Maktoum TV. Al Maktoum TV nag di télé boo xamee ne suñu sang bu tedd ba moo ko initié, moo joxe tur wi, dénk ko président directeur général bi muy Cheikh Ahmed Tidiane Dieng Al Maktoum. Tey nag ñu am ñu julli ba pare nag, Mandiaye Dieng mi nga xam ne moo yore waañu kër Seydi Hadji Malick, ànd ko ak soxna Awa Ba yaay daara, parce que yéen nañ indi ay xéewal yoo xam ne dañ koy jox nit ñi, jox ko dëkkaale yi, jox ko am di jàmm. Ñu kontaan ci lool, bég ci lool. Gis ngeen tubarkàlla, nit ñaa ngi nii, jëlal nit ñi sa gannaaw, nit ñaa ngi nii di xéewlu.
Police yeeg ñëpp.
Waaw, macha Allah, nit ñaa ngi nii tubarkàlla di xéewlu, tubarkàlla kar, nit ñaa ngi ci bitti tamit, macha Allah, macha Allah. Ñuy gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp, di leen wax ni àjjuma incha Allah la ñuy julli tabaski bi. Benn julli mooy am muy 9 heures ci suba. Ñu bëgg ñëpp ñëw. Jàkka ji rëy na tubarkàlla, macha Allah, muy benn jàkka ci état ci New York boo xam ni tubarkàlla kaar li muy jël ci nit bëri na, ndax du ñu def ñaari julli ndax pandémie bi fi am. Zawiya bi nag lii yàgg na ci. Waaw, yàgg na ci. Ci weeru koor gi yëpp nii lañ ko jàppe woon, di joxe ay lekk, di masawu nit ñi, dajale xaalis jox nit ñi, macha Allah, tubarkàlla. Kon Al Maktoum TV ñu ngi lay gërëm, di gërëm ña la toogal ca Sénégal, ñu muy Aline Mangane ak Alaaji Malick, ñu ngay liggéey liggéey bu rafet tubarkàlla. Yow nag moom dañ lay bàyyi ak Yàlla, dootuñu la ñaanal, dañ lay bàyyi ak Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah. Sama nijaay ay jibi. Macha Allah, sama nijaay, ah, xam naa nga ñu ngi lay nuyu di la ziyaare ginnaaw bu ñu la dalalee fii ci Al Maktoum TV. Ñu lay laaj rek, xam naa ni gis nga jëf ju rafet yi nga xam ne moom la Mandiaye Gueye def tey, berndeel jullit yi. Waxuma na pour julli sax, tey da la war a berndeel muy nay bopp bi ñu nekkal. Ñu bàyyi la rek nga sànni ci ay kàddu.
Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sayyidina wa mawlana Muhammad. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi ci àdduna bi yëpp, jullit yi ci àdduna bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balaa, di jiital suñu nuyoo suñu xalifa général Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko jaale mbokk mi nga xam ne ñoo fi jógee, di ko jaale jullit yëpp, di ci teg itam suñu imaam yi nga xam ne tey ñu nga Sénégal, ñenn ñi ngi fi taxawu jàkka ji fa tabarakallah. Di jiital ci suñu nuyoo suñu président Talla Ndiaye, te Yàlla da ko ñu topp ci moom, mu jiite sawi Alaaji Malick, mu jiite daayira Alaaji Malick bi yëpp. Di sant itam Alaaji Baba Diaw mi nga xam ne tey moo jiite jàkka ji tey ak taxawaay yu rafet yi nga xam ne mbokk yaa koy taxaw. Waaye du ñu bàyyi nag sunu mbokk, sunu jarbaat, sunu xarit. Tey ñëpp yeewu nañu, ñëpp gis nañu, ñëpp xam nañu ndax Yàlla ak taxawaayam ak yitteem ak farloom, muy Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum mi nga xam ne tey sunu jarbaat la, sunu lépp la. Ci taxawaayam ci la ñëpp amee lii. Yàlla na ko Yàlla fay ci barke Seydina Muhammad. Di nuyu itam sunu président yi muy Adja Marème Cissé ak ñi topp ci moom, ku mel ne yaay daara ñoom ak Fat Diop ak Adja Khady Diop ak soxna Umu Kalsoom ak soxna Saafara Taal. Yàlla na Yàlla may leen fan wu gudd, may na ko. Ah, noo ngi sant nag mbooloo mi, di sant Mandiaye Guèye ndax jëf rafet ji mu def, woo ñëpp tey ci ajjuma ji ci jàkka ji, ànd ko ak i mbokkam ak i jarbaatam ak i doomam, di toppatoo lekk di ko jox nit ñi. Yàlla Yàlla fay ko ci. Noo ngi ci jàmm, noo ngi sant Yàlla bu baax, noo ngi leen di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa adduna bi, di leen jaajëfal coono. Yàlla na Yàlla fay leen, di ñaan Yàlla feebar bi Yàlla na ko Yàlla jëlee ci jàmm. Di nuyu nag mboolem ku xam ne sant nga si ak ku santul si, kuy mu xaddam ak ku dul mu xaddam, kuy tijaan ak ku dul tijaan. Mu ngi nuyu jullit bi adduna bi yëpp, bàyyi wuñu kenn. Yal na Yàlla may leen jàmm, may na ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen mbokku taalibe bu ñuy wax Jibi Diop, di vice président bu Alaaji Malick, moo leen doon wax ak yéen. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen siyaara, di leen balaax, di leen balaax, di leen ñaanal jàmm ak sutura. Yàlla ko Yàlla boole.
Macha Allah.